Hello guys, welcome back to Sen Sport 221, the best sport news channel. Kii di Sofiane Diop dal dina extend contrat am foofu la ca AS Monaco. Ay fan ci ginnaaw doon nañu leen a xamal leen ne mu ngi woon ci ay négociation digganteem ak club boobule. Moom seen militaire bi toll ci 21 ans dal dina yokk li nga xamante ne mooy contrat am ba 2026, maanaam 5 at yi nekk ci suñu kanam. Monaco gën nañu ko tënk, yeew ko, tayit ko foofu nga xamante ni mooy ci club bi ngir mu bañ a dem fenn. Moom nag nekk jeune militaire bu xarañ bi nga xamante ni jamono yi ñaari dëkk yi ñoo koy xëccoo, muy Sénégal ak Maroc. Ndax ni ngeen ko xamee, moom ci wàllu baayam sénégalais la, waaye nag ci wàllu ndeyam marocain la. Kon ba fii ñuy waxee, Sofiane Diop mën na jouer pour équipe nationale bu Sénégal, waaye war na mën a jouer pour Maroc, mën na jouer tam ngir équipe nationale bu France ndax foofu la juddoo. Waaye nag buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, ay fan ci ginnaaw doon nañu leen a xamal leen ne amoon na kayiti xibaar bu fisaloon ne Maroc dinañu convoqué ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop. Loolu nag buñ defee suñuy gëstu, am na yenn ci kayiti xibaar yoo xamante ni daal dal dinañuy weddi li nga xamante ni mooy xibaar boobu. Maanaam xamle nañu ne daal Maroc ñooy jéem a dox ci maayinu Sénégal, wala ñi nga xamante ñooy taskatu xibaar yi nga xamante ni Maroc lañ faral boog xañ na ñooy dox ci maayinu Sénégal ngir wane ne jamono kii di Sofiane Diop dafa daal di jox accord am ñi di Maroc, waaye loolu amagul dara loo xamante ni officiel na ci mbir moomule. Kon ba fii ñuy waxee, fekk gisuñu ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop dal di dem jouer ji ak Maroc, mën nañu jàpp ne ba tey mën na jouer ak équipe nationale bu Sénégal. Na Sénégal def li nga xamante ne mooy ay effort rek, ñi nga xamante ñooy dirigeant yi, fédération bi, nañu def seen i mouvement ngir war a def seen i pexe fexe foqati ki nga xamante ne mooy kii di Sofiane Diop, dal di koy indi fii balaa muy dem fi nga xamante ne mooy Maroc. Kon mbir mi mu ngi noonu. Mi xibaar bi xamle woon ne Sofiane Diop day jouer ji pour Maroc nekkul loo xamante ni lu officiel la. Ñii di Marocains yi dinañ ko convoqué, naka noonu tam Sénégal mën nañu ko convoqué, waaye Sofiane Diop joxegul accord kenn ci ñaari dëkk yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Li ci yees daal mooy Sofiane Diop tey jii daal dina extend contrat, maanaam prolongé na lu toll ci ay at ci kanam, fii ba 5 at ci kanam war na ko defaat foofule, maanaam 2026 ci la contrat bu yees bi war a jeex foofule ci AS Monaco. Transfert ba tey, ki nga xamante ne mooy mbirum Ismaïla Sarr, moom nag kii di xibaar yi fesal nañu ne donte ne moom mu ngi tàmbali sax di def liggéeyam foofu la ca Watford, mooy ñii di waa Liverpool bàyyeeguñu ko, ndax kat Liverpool par nañu teg 47 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr. Démb nag doon nañ joxe xibaaru ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr, waaye nag ñu bari bàyyi nañ xel ci ne amoon na njumte ci li nga xamante ne mooy kàddu gi, donte ne ñu bindoon nañ ci écran bi di rectifier li nga xamante ne mooy suñ njumte boobu, waaye xëy na ñu bari bàyyiwoon ci xel. Pape Matar Sarr lañ bëggoon a wax mi nekk Metz. Tey jii nag ci Ismaïla Sarr lañu nekk, comme ni ngeen koy gisee noonu ci image bi. Moom ñii di waa Liverpool jamono yi teg nañu 47 millions d'euros ci taabal ji ngir war ko mën a signé, jëlee ko foofu la ci Watford. Du yomb nag ndax Watford jamono yi réewaluñu kenn ci ki nga xamante ne mooy Ismaïla Sarr, gannaaw bi mu xeexee ba ñu yëgaat ci li nga xamante ne mooy English Premier League bi, premier match mu dal di taal biim bu njëkk ci saison bi. Moom jamono yi kii di xibaar fi nañu ne Watford neexaluñu kenn, maanaam bu ñu koy bàyyi mu dem daal du yombee noonu. Liverpool nag tegagum nañ 47 millions d'euros ci taabal ji ngir war a mën a négocier ak Watford, war a mën a signé kii di Ismaïla Sarr balaa transfert window yi nga xamante ne moom la ñu nekk di tëj. Ci fàttali nag, li nga xamante ne moo des ci transfert yi matatul 2 semaine, mën nañu xayma ne 11 fan wala 12 fan képp moo ci des, marché bi daal di tëj. Moo tax lu baree bari dina xew ci 10 fan yu mujj yi, rawatina sax 2 fan yu mujj yi. Ismaïla Sarr ndax day des foofu la ca Watford wala day dem Liverpool, dinañ ci xam fi léegi fan yu néew. 47 millions d'euros la Liverpool teegum ci taabal ji ngir war a mën a signé international sénégalais bi di Ismaïla Sarr. Kii ñuy wax Habib Diarra, Habib Diarra moom jeune militaire la bi nga xamante ni moom 17 at képp la am, dafa dal signé li nga xamante ni mooy premier contrat en pro ak foofu la nga xamante ni mooy ci Racing Club bii di Strasbourg. Strasbourg bu Habib Diallo. Jamono yi ki nga xamante ni mooy kii di Habib Diarra mi nga xamante ni moom, comme ni ñu leen ko waxee, 17 ans la am, nekk jeune milieu terrain, juddoo Sénégal ci atum 2004. Moom moo dal di signé contrat bu njëkk, contrat professionnel am bu njëkk ak club boobu nga xamante ne mooy Strasbourg nekk ca France. Idrissa Gana Gueye moom daal dinay dellu si gannaaw bi ñu ko woon testé woon positif ay semaine wala bokk lu jege weer ci ginnaaw, depuis nga xamante ni sax ñu ngi doon waajal match bi nga xamante ni mooy trophée des champions waroon dox diggante Paris Saint-Germain ak Lille. Ñu testé woon ko positif ba joué wuloon ci match boobu. Depuis boobu ba tey moom kii di Ismaël, kii di Idrissa Gana Gueye ñu ngi ko ber. Wér na nag ba dellu si waat na, commencé na entraîner. Mu ngi entraîné ak groupe bu Paris Saint-Germain di waajal match bi nga xamante ne war nañu ko am ci àjjuma ji, seen diggante ak Brest lay doon. Maanaam Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo ñoom ñoo war a jouer contre Brest ci àjjuma ji. Ki nga xamante ne mooy Gana Gueye moom bokkaat na ci équipe bi, moom maanaam groupe bi nga xamante ne ñooy préparé jongante googule, moom daal dina ciy bokk. Kon ñu bëri namoon nañu ko moom Idrissa Gana Gueye, gannaaw bi nga xamee ne moo doon capitaine Paris Saint-Germain ci li nga xamante ne mooy pré-saison yi, gannaaw bi nga xamee ne joueurs yu bëri ñu ngi woon en vacances. Jamono yi nag dellu si waat na ci match officiel yi ndax dina jouer wala bokk na ci groupe bi nga xamante ni bokk amaan na dinañu jouer.
Ndax ñu ngi waajal match war a dox seen diggante ak Brest ci Friday bii lay doon, muy ajuma. Demba Ba moom 2 weer képp la def foofu nga xamante ni mooy Suisse. Bu ngeen fàttale ko, ay weer ci ginnaaw Demba Ba dafa daldi woon dakkal contrat am ak ñii di waa Besiktas, wala bokk club bi nga xamante ne mooy Istanbul Basaksehir. Istanbul Basaksehir la jógee dal di dem fële nga xamante ne mooy Suisse, dal di foon signé ci benn club bu ñuy wax Lugano FC. Moom Demba Ba dal dina fay jógee gannaaw bi nga xamee ne kat moom 2 weer képp la fa defe ko. Muy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi sax, moom joué na fa as tuut lu toll ci 48 minutes képp la joué gum ak club boobu. Waaye nag jamono yi dakkal na li nga xamante ne mooy àndam ak club boobu, dellu na France. La tax mu dellu France nag moom la ñu xamagul, ndax Demba Ba dafay jaaree tekki daal li ñibbi France wala boog day dem signé foofu ak beneen club. Ak lu mën a xew, jóge na Suisse. Bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, delluwaat na France moom kii di Demba Ba. Équipe nationale bu Sénégal, gannaaw bi nga xamee ne xamoon na ay adversaire am ni ki démb ci li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne moo nekk ci suñu kanam, calendrier match yi moom génn na, maanaam Sénégal xam na yan bés la war a football ak sax yan waxtu la war a football, comme ni ngeen ko gisee noonu ci écran bi. Sénégal Zimbabwe lay njëkk a dajel, maanaam ci ñaareelu journée wu Coupe d'Afrique bi. Xam nga journée bu njëkk bi Cameroun mooy football, mooy ubbi li nga xamante ni mooy jongante gi moom ak Burkina. Waaye daal ci ñaareelu journée bi ci la Sénégal di jouer, muy le 10 janvier. Sénégal dina jouer contre Zimbabwe, bu benn waxtu jotee lay doon ci bëccëg, maanaam 13h. Sénégal ñaareelu match sam mu ngi jouer contre Guinée, boobu la 14 lay doon, boobu itam benn waxtu lay doon ci digg bëccëg. Ñetteelu jongante gi nga xamante ni moom la Sénégal war a jouer ci groupe am digganteem ak Malawi, boobu nag mu ngi nekk le 18 janvier, boobu 4 waxtu lay doon, maanaam 4 heures wala boog 16 heures lay doon, mooy jongante googu nga xamante ne war na dox diggante Sénégal ak Malawi. Kon ñetti match yëpp ci bëccëg gi lañ koy football. Waaye nag ñu seetlu ne diggante ak jongante gu nekk ak moromam 3 fan moo ci dox, maanaam 4 jour, 4 bés yu nekk Sénégal day football. Comme ni ngeen ko xamee, ni leen ko waxee, Sénégal Zimbabwe la njëkk a dajal, teg ci Guinée, teg ci Malawi. Transfert ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Pedro Rodriguez di ancien joueur Barcelone, Chelsea Football Club ak AS Roma. Moom kay di xibaar yi fesal nañu ne jamono yi Lazio lay bëgg a dem, Lazio de Rome. Jamono yi ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Pedro Rodriguez, ndax Lazio kat buñ sukkandikoo ci kayit xibaar yi, ki nga xamante ne mooy Maurizio Sarri bi nga xamante ne ancien entraîneur bu Chelsea Football Club la, moo bëgg yóbbu Pedro foofu, ndax ñoom ñaar xamante nañu, amee woon na Pedro foofu la ca Chelsea, te moom daal dafa bëgg a jëlee ki nga xamante ne mooy Pedro foofu la ca Roma, daal di koy yóbbu foofu nga xamante ne mooy Lazio. Buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, jàpp nañu transfert bi fi léegi fan yu néew dina féetoo boor. Ki nga xamante ne mooy Manuel Locatelli bi nga xamante ne moo doon toj Europe bi, nekk joueur Sassuolo, kayiti xibaar fesal nañu ne moom daanaka mën nañu wax ne joueur Juventus la, ndax accord am na ba dal dinay passé li nga xamante ne mooy visite médicale am, lépp jaar na ci yoon. Moom ki nga xamante ni mooy kii di Manuel Locatelli, 35 millions d'euros moom la li nga ñu waa Juventus war a fay ci transfert boobule. Ñu ngi séntu ne daal fi léegi waxtu yu néew amaan na dinañu gis li nga xamante ne mooy transfert Locatelli boobu la ca Juventus dal dinay off. Ki nga xamante ni nag mooy kii di Martin Odegaard. Martin Odegaard nekk joueur Real Madrid, moom kayiti xibaar yi fesal nañu ne jamono yi mën nañu wax ne daanaka joueur Arsenal la, ndax bi ngeen fàttale ko daaw foofu la ñu ko appelé woon ci Arsenal. Waaye nag bi mu dellusee ñu gis ne ci li nga xamante ni mooy transfert yi Arsenal topp nañu ko ba sonn bëgg ko si ñëwaat yóbbu ko foofu la ca Angleterre. Waa Real Madrid dañoo bañoon, ndax dañoo planoon téye ko foofu mu des foofu la ca Real Madrid. Waaye buñ sukkandikoo ci kii di xibaar jamono yi, kii di Odegaard dafa bëgg a dem Arsenal, te it ñii di waa Real nangul nañu ko ko. Accord am na kon ci diggante ñaari club yi muy Real Madrid ak Arsenal. Képp ko xamante ni yaa ngi doon safoo Odegaard jamono yi, xamal ne Odegaard day dem fële ci Arsenal, ndax kayiti xibaar bi xam na ne accord am na ci diggante ñaari club yi. Ñu ngi koy xayma nag lu toll ci 40 millions d'euros, donte ne dara officiel agul, waaye jàpp nañu ne daal fësal ko, maanaam siiwal ko rek moo des ñu annoncé li nga xamante ne mooy transfert boobule. Waaye lépp daal dinañ koy tënk féetoo na boor. Odegaard day signé contrat wu 5 at bu koy yóbbu ba 2026 foofu la ci Arsenal. Ñu ngi séntu ne fi léegi waxtu li nga xamante ne mooy transfert boobule dinañ ko dal di officialiser.